Ngay fexe ba jàng ci nit, waaye bul jàng ci kenn yow, bu kenn jàng ci yow. Sénégal léeg-léeg nga toog dégg ay wax, ñu naan wolof yi fii, ñi naan xalpulaar yi, ñi naan séeréer yi, ñi naan nangam. Loolu amul.
Ndax?
Xam nga lan moo am?
Lana am?
Sénégalais moo am. Tey jii wolof yi ñu bare boo waxee dañ leen di askanale ci Njaajaan Njaay.
Wolof yi.
Waaw, ndax tey amul benn wolof bu mën a yëkkati loxoom waat, kenn ñemewu ko. Kenn ñemewu la teg loxoom ci kaamil ni man sotoo ma ci Njaajaan Njaay. Mën nga cee sotoo, mën nga ci bañ a sotoo, mais ñemewu ko waat parce que wóoru la.
Ndeysaan.
Comprendre nga?
Waaw.
Man mii toog di tey ji mënoon naa la jox sama legacy di la demal à partir de man ba ci Njaajaan Njaay. Te Njaajaan Njaay bi mu juddoo làkkul wolof, xalpulaar la làkk.
Est-ce que waay.
Njaajaan Njaay yaayam moo nekkoon princesse su Gédé, muy Fatimata Sall. Lamtoora Abraham Elli Banna Moussa Sall moo ko jur. Aboubacar bun Omar bun Ahmed bun Abu Samsid bokk ci bannu Lamtuuna di Almoravide, moo ñëw toj l'empire du Ghana, dugg Fuuta, yeesalaat leen, dugal leen ci l'islam. Abraham Elli Banna yëkkati doomam bu jigéen may ko ko, muy Fatoumata Sall, à l'âge de 13 ans. Foofu la Halpulaar yi jóge di teel a maye seen doom, ndax barke boobu sëy bi amoon. Ñu ne nañ ko copier pour suñu sëy doom yi barkeel.
Est-ce que
Fatoumata Sall ñu ngi ko may Aboubacar bun Omar à l'âge de 13 ans. Mu am ci doom tudde ko Mouhamed, muy Ahmadou Boubacar. Aboubacar bun Omar nag bi muy def xare yi di xeex ak séeréer yi, séeréer si ñu ngi jóge fii Waalo nekk, ndax ñu ngi jóge delta du Nil, ñu ngi jóge Fuuta.
Séeréer.
Boo demee Fuuta ba léegi seen mbaanaar yaa nga fa. Bi Aboubacar bun Omar ñëwee nag bëgg leen a islamiser, ñi nangoo tuub tuub, ñi nanguwul a tuub sempi seeni xàmb topp ndox mi wuti fii Saalum nekk tey. Bi ñu ñëwee ñu am fa ay suuf, ñu di leen wooye ay laman. Mandeng yi jóge Guinée Bissau ca Ngaabu Kansala après la bataille de Trobang en 1335 entre Mama Dianké Wale ak Alpha Ibrahima Diallo. Ca la ñu woye woon Ceddo Kànna Maajo, ca la ñu waxe woon ni koori ñancoor te bor la kere la, maanaam ñu ne ñanco yi du ñu daw waaye dañoo rawale seen xeet.
Dëgg.
Bi ñu ñëwee ci la ñu jaar Gàmbi, jaar Casamance, ñii ñëw Siin, ñii ñëw Saalum, muy Mandeng ñu jaxasoo ak Saalum ak séeréer si. Loolu mooy population tey Siin ak Saalum jàpp Casamance jëm suuf.
Mami, yaa ngi histoire de.
ñëpp tey jii Ñoom ñëpp ñu ngi jóge woon foofu Ngaabu Kansala. Bi nga xamante ni nag Aboubacar ben Omar mi ngi xeex ak séeréer si foofu ci wàllu ku ñu daan wax Amar Gëdd Maat, moo jël posan def ko ci fett fett ko mu gaañu ci. Bi mu gaañoo nag mu jóge fa ni ma ngay dem Singiti faju ji, ci gànnaar la nekk. Daal di libéré nag soxna Fatoumata Sall, ni ko sa doom ji nga ëmb su juddoo nañ ko tudde Mohammed, waaye maa ngi lay dénk leen. Mu ne naa, mu ni ko bis boo demee ba wute wut jëkkër, na nga wut jëkkëru jullit.
Ndeysaan.
Wutal jëkkëru nit ku yiw, koo xam ni mel na nii, mel na nii, mel na nii, mel na nii. Daal di jël nag benn surgaam bu nga xamante ni benn buur moo ko ko joxoon, muy ci Bambara Karta yi, yëkkati doomam jox ko ko, ni ko jox naa la ko àddiya. Ñu di ko wax al Mubarak bun Zakur. Mu ne ko dinaa la dénk kii, ëllëg bu màggee mu di la xool, di xool sama doom. Bi mu demee Singiti nag, Yàlla dogal mu faatu foofu. Doom ji tudd, ñu tudde ko Mohammed, muy Ahmadou Boubacar. Fatoumata Sall nekk ci Fuuta ci Gédé, nekk fi nag ba màgg, ba mu yàgg nag, ba xale bi màgg, mu bëgg am jëkkër, gisul ku mel ni moom te gisul lu dul ci taalibe góor gi, mu ni day sëye kooku. Pour te dire yàq dafa yàgg ci àdduna.
Ci mami, dégg nga.
Am ñu nekk ca dëkk ba ni Njaajaan, muy Ahmadou Boubacar. Ñu ne ko bul nangu sa yaay sëye kii. Mu ne leen lu tax? Ñu ne ko kii sa jaamu baay la woon.
Gisal loolu.
Te fekk na du woon dëgg, du woon jaamam. Taalibeem la woon.
Yàq dara ngoog de man.
Taalibeem la woon, mu jël ko jox ko ko. Ci la Njaajaan mere nag ni gàcce googu duma ko xajoo ci Gédé.
Dugg ci gex.
Dugg ci biir dex gi muy fleuve Sénégal, ni day xaru. Waaye booba am na lu Yàlla namm ci moom. Mu xaru xaru xaru, Yàlla lànk téye ruuga.
Ca Yàlla.
Ndax booba dafa am ñu war a jóge ci moom.
Ca Yàlla.
Mu féey ba dugg Waalo, dëkk bu ñuy wax Mbengeeñ booy, booba mooy capitalu Waalo. Laman Njaw nekk fa, ñi sant Jaw ñoo jëkk a jiite Waalo, ndax Waalo ñu ngi gàddaay woon Fuuta dem fii gànnaar, dëkk fa 201 ans.
201 ans.
Le Sahara néolithique avancé, désert bi di rey seen jur gi ak yooyu, ñu ñëw walal de ñëw sanc Waalo. Muy am ñaari chef, ñu ne la Jawdin et le Jogo Maayo.
Kii yilif ndox mi, kii yilif dex gi. Ñoom ñëpp xalpulaar lañu la.
Wallaay, xalpulaar, xalpulaar di kat.
Faatumata Sall. Xalpulaar la. Njaajaan Njaay, keroog ba mu demee ba histoire bu gudd la, ba ñu dem may ko bat booy. Keroog ba mu jëlee teg cin la muy ñaari os, cin la di daanu, ba mu bëggee mu nekk ñetti os, dafa ni ko kaatane tati.
Was ñett.
Waaw, ni ko was ñett la. Mu defar, mu lekk ba mu paree, ndaw si di tux, mu ni ko lubam mi foo dee xen may ma ma xëcc. Ndaw si ni ko ndax bu ma wooyee sama ñoom papa ak ñoom Laman Njaw ak ñëpp di nga wax ci seen kanam? Mu ni ko yaa noddu benn, demal woo leen. Loolu xalpulaar la. Njaajaan bi mu juddoo làkkul wolof, xalpulaar la làkk.
Wolof bi dem na ba jaxasoog.
Kon nag tey jii ñi ñuy wax ci àdduna, Jolfo yi ñuy wax di wolof yi, xalpulaar yi ñoo leen jur.
Waaw. Ndeysaan.
Parce que xalpulaar mooy langue bi ëpp lu ñu làkk ci Afrique de l'Ouest. Égypte antique gii ngay gis, xalpulaar yi ñoo ko jiite woon. L'Égypte antique était noire. Cheikh Anta Diop wax na ko. Boo ñëwee ci seen hiéroglyphes yi sax ak ci seen dessin yi, dañuy def ay dessin, du ñu def dessin yu weex, ay dessin yu brown la ñuy def.
Ci nation nègres et culture.
Ak yu ñuul. Kon Sénégal ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Wallaay, wallaay.
Njaajaan Njaay moom ma lay wax tey, moo meññ ñu bari. Loolu yàgg na. Ñoom Lat Joor ci la ñu sëtoo. Ñëpp ci la ñu sëtoo. Dama la wax sànq ne la Abraham Eli Banna ak Ali Eli Banna, Moussa Eli Banna, Samba Eli Banna, Jaynaba Eli Banna, Aysata Eli Banna ak Kumba Eli Banna ñoo bokk ndey ak baay. Ñooñu la Yelli Banna Moussa Sall jër. Bi ceddo yi ñëwee rey Yelli Banna Moussa, Ali Eli Banna dafa gàddaayu Fuuta dem Saloum, ni man ceddo yi duñ ma yilif. Mooy maamu le président de la République Macky Sall mi tey. Omar Eli Banna.